Way ku bëgg Seydi El Hadji Malick defal nii nu màggal ko. Serigne Aline Gueye nee na Seydi El Hadji Malick mi bi muy ñëw ci réew mi, lëndëmu kéefër ak lëndëmu ceddo ak caay-caayu tubaab bee lëmbe réew mi. Góor gi ñëw ak leeru imaanam ak leeru tiijaanam ak leeru xam-xamam, bind, jàngale, yare, yeete, gindee ba defar ñoñ réew mi. Ña daan ubbi lamb di ubbi jumaa yi tey, ña daan taasooka taaxuraan ñooy jiite wasifa yi ak tant yi.
أتى بقوم السود ظلم وظلمة.
Zulm.
فقام بسيف الهم بالحزم مجرم.
Way wi nag sëriñ bi moo ma koy yàqal.
فجاهد فيها.
Bi muy xeex loolu, arme bi mu utilisé.
بالسياسة والندى.
Sagesse ak mayu Yàlla.
وعلم.
Ak njàngam.
وحلم.
Ak yaram.
فاهتدى كل مهتدي.
Looloo ko indi woon ci biir libu yi, ngeen baal ma. Mu toog di jàngale, ñu toog ci biir daara ji di tux. Pour nekk xet mi jolli ci bakkani Seydil Hadji Malick, muy jël kaala di dar ci bakkanam. Waaye mook ñoom, mook ñoom, mook ñoom ba fi ñu toog, kenn ku ci nekk yaa ngi wàq ba sa loxo mën a dugg ba ca conc ya, nga dugal fa sa laxasu pon maasale. Neewul kenn bàyyi pon, waaye yaram ak mën a yaree boo koy déglu di jóg.
إذا اجتمع الأشياخ فهو خطيبهم.
Ne bu sëriñ sépp toogoon, man Sëriñ Aline Gueye ma toog fa, Alaaji Malick toog fa, dinaa ni sëriñ si seen sëriñ a ngi. Te bu boobaa kenn du ko ci weddi. Abdou Si Ndiaye.
فهو خطيب.
Sëriñ si buñ soxlaa ku wax ak Yàlla, Alaaji Malick leen ci yaakaar. Waaye buñ soxlaa ku wax ak waa àddina bi, Alaaji Malick leen ci yaakaar. Alaaji Abdoulaye Niass ci Kaolack, tubaab bee ko lëjal ba mu dem Angale ga Gàmbi. Alaaji Malick yi waxtaan ak tubaab bi bañ daggal ko Léona Niassène.
بوعد البليغ بالفصاحة مدوي.
Bari na mag mu juddoo ci réew mi, yaroo ci réew mi, jàngee ci réew mi, bis rek tubaab bi ne ko réew mi dama koy am. Alaaji Malick di mocc tubaab di naxtaan, delloo sunu doom, ñu delloo ñibbisi fi.
ألا إنه
Seydi El Hadji Malick.
شيخ المشايخ
Ñu ni Sëriñ Aline Gueye, mu ni góor gi ku ko def ci bàmmeel di maasale matière nga suul, waaye cëram mëneesu ko suul, ndem mëneesu la maasale géej gi.
ومن عجب من أحسن درحجته ضريح أبي المنصور مغياث مكمت.
Tubaab bi bañ ku sampi daar ak ubbi juma, Seydil Hadji Malick ci seen biir samp fa daaraam, tabax fay zawiya. Waaw, Ndar tubaab bi seese di tere ku jàngale, di tere ku julli. Alaaji Malick ñëw ba sës ca ñoom, samp zawiya, di ca yam, jullee ba noppi di leen léemu ak moolu. Alaaji Miftaax. Déggoo de, ñi doon bañ ko tabax daara wala juma, Alaaji Malick ci seen biir tabax juma, waaye bu xëyee di leen léemu ak a moolu.
Lii ma la wax def na ko Ndar, ñu may ko suuf ziwiya Dakar. Demal Tiwaawoon setti gaar, foofa ci biir dëkkam la am. Demal bul fuuñi kalu naar, duggal ba Gambi xool Jaxaay, Kolda ba Jawbe koolikaay, bu daw ni Maodo dépp xolam. Fasaarat zawaayahu fi qura jamii'a milaa'an bi fawjin raaki'iina wa sujjadi.
Sëriñ, mbooloo mi laa doon yebaat rek ndax soosu waxtaan bi, waaye Seex Seydil Hadji Malick, yal na nu ko Yàlla sopploo, yal na nu ko Yàlla topploo. Ku dem ca kanamu Yàlla mu yëg ni yow mi Alaaji Malick nga doon topp, saw lay dana jóg. Yàlla ñu ko Yàlla def.